Docteur Mabouba Diagne, jàmbaaru fàkk tëdd ji, ndeysaan, du toog du dallu, lépp ngir liggéeyal aw askanam. Mooy jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu mbay ak càmm ak moom sa bopp ci wàllu dundin. Tey jii dafa seeti woon capitaine Touré mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu ASP yi. Ni ma ko waxee woon léegi, docteur Mabouba Diagne moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay ak càmm ak moom sa bopp ci dundin, seeti woon na capitaine Touré mi nga xam ne moom la ñu dénk gone yi ASP yi, ngir ñu amal ak lëkkaloo ba mbay mi nga xam ne moom la ñuy dëgmal di jamono hivernage, ñu mën cee def ay résultats yu yaatoo yaatu, ba li nga xam ne moom la son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg ci réew mi, mooy li ñuy dundee ñu di ko bay, loolu nekk loo xam ne luy am la ci réew mi. Te kat docteur Mabouba Diagne jàpp na ni buñ ci lëkkaloog ñu mel ni ASP yi, loolu mën naa antu, ndax mën nañoo jural ñu bay ay hectares hectares yoo xam ne mën nañoo jural ay junni junni tonnes, ba ñu fànqal ñu di jéggaani ab ceeb wala dugub wala mboq wala bokk fariñ boo xamante ne tey moom la ñu dundee. Kii nga xam ne mooy capitaine Touré rafetlu lool seet si bi, wax ne daal lii sedd na xolam, ndax it Mabouba Diagne comprendre na lan mooy rôle ASP, ndax ASP ñu bari ci sénégalais yi dañoo jàpp ne mooy taxaw ci télé bi wala garder ab bâtiment. Capitaine Touré mooy wax, te fekk ASP nag rôlam yaatu na lool te ëpp ko, te mooy lépp lu jëm ci wàllu sécurité rek, ba ci sécurité alimentaire, moom mooy lu jëm ci wàllu dund. ASP yi seeni jëf ak seeni yëngatu yegg si na foofu, ba tax na daal jàppaloo gii daal moom capitaine Touré nee na neex na ko lool, te yaakaar na ni Sénégal rek moo ci gagné te dana ko ci jural njariñ lu bare bare. Alhamdulillah, yal na Yàlla sa borom barkeel nawet bi te barkeel lëkkaloo gi, ba ñu moomal suñu bopp li ñuy dundee, maanaam di bay di dundee te muccal suñu bopp ci jéggaani li ñu.